Doxantu
Da nga garaaw de.
Oui, Aliou.
Jombuñu. Dubai Mall lu fa nekk war na man, Dakar Mall war na mën a am.
Ah.
Nañ bëgg lu baax.
China Mall.
China Mall, waaw, ñëw nañ chinois yi. Mais nañ bëgg lu baax tey def lu baax. Les investisseurs sénégalais yu yore seen i milliards ñuy nelaw ci banques yi, nañ ko génne investir.
Ñooñu ñu koy tabax ay immeuble.
Tabax ay immeuble di jaay ay nelaw quoi.
Jaay ay nelaw.
Nañ génne yoo xamante ne investissement yu produire de l'emploi ba pare, parce que gars yi bu ñu gisee solution dem ci quoi.
Franchement.
Sénégalais bëgg na lu baax. Ku ci nag bëggul lu baax, par force nag ñu imposer la ne la nii la.
Waaw, kooku moom sanction rek.
C'est ça.
Waaw. Aliou, kon le ministre de l'intérieur mu ngi ci yoonam.
Non, loolu déguerpir moom, il faut que képp koo xam da nga toog ci béréb boo xam ne.
Bon, amagum naa benn début de kii, nee nañ ma Seydou Kane mi ngi Gabon.
Ah, yaa ngi ci piste yi.
Waaw, ñoo non, gars yi may teg ci piste. Seydou de dinaa la xànnil incha Allah.
Ah, baax
ñuy def bitim réew ñoom la ñuy def bitim réew nii comme ça.
Ah, xëy na dafa am ay business sax. Seydou, ba léegi maa ngi lay woo rek, sori woo ma ndekete Gabon soriwul.
Ah, Gabon.
Sori na de pour dem.
Mu ngi ca
Yoon bi baaxul de, yoon bi kay dafa sori.
Nu mu tudd sax waaye président bi waaye.
Brice.
Brice Oligui.
Oligui.
Oui, Aliou.
Non, moi je crois que il vient d'arriver, ñu ngi teg ay jéego. On va voir, il y a pas que Touba aussi hein. Il y a le Sénégal. Et mais bon, c'est très bien s'il arrive à organiser justement déguerpissement boobu ci Touba, mais ci Sénégal bi yëpp. Béréb bi nga xam ne justement dafa comme kaawu Kër Massar bi. Semaine yële passé. Gis ngeen li fa jotoon na xew. Donc Apparemment am na ñeneen ñu commencé ñëw di installé wu waat.
sûr.
Voilà, ñoo xam ne dañuy ñëw genre kii la ñu quoi. Dañuy ñëw poser seen affaire guddi ñu poser seen kii.
Genre Tablier yi, ouais.
Ah voilà, de dem seen yoon. Donc il faut pas que mu doon la même chose, parce que am na ñoo xam ne ils l'ont essayé Grand Yoff, yaa ngi fàttaliku maire bi Maire bi problème bi mu amoon et cetera.
Bien sûr.
Bon, tout ça war ci organiser kii tranquillité ak paix sociale wu réew la bokk. Parce que nit ñi dañu li ñu bokk ñun ñëpp dañ ko war a utiliser en ci jàmm. Léegi nag, si ça marche, c'est très bien, mais il faut beaucoup de rigueur, te xam naa ne dina metti trop. Marchand ambulant ci boppam dafa war a jeex ci Sénégal. Marchand ambulant, non, waratu fi am. Il faut que ñu dem dugg, ñu dem jéem a def leneen. On peut pas être marchand ambulant pendant 10 ans, c'est impossible. Je peux comprendre sax nga def benn ambulant pendant un an, 2 ans, après nga am ay ambition jéem a jàll ci leneen. Mais des fois aussi li may wax ni, est-ce que c'est pas trop facile? Parce que quand même des fois li ñuy gagner par jour, est-ce que du leen permettre rek ñu dund, ñu survivre tout simplement? Donc ce qui fait que ni même bu ñu amee ay projets d'avenir, des fois c'est pas très évident. Léegi nag état bi, il faut que muy bàyyi xel ci ñooñu. Ok, il faut déguerpir, mais il faut commencer à réfléchir sur des possibilités par rapport à ces gens-là qui ont envie de réussir, qui sont des gens quand même très courageux, parce que gars yi quand même ay ñafekat la ñu, mënoon nañu toog seen kër wala dem def naka sulu noonu, mais ils ont choisi de se battre. C'est vrai que ni dañuy jéem a daan seen doole, mais daan doole aussi waroo daan sa doole pour empêcher keneen, yàqal keneen. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Te ils sont pas obligés nekk ci benn béréb pour jaay. Sa wërsëg fi nga ko nar a amee di nga ko fa amee. C'est pas que da nga ko am ci buntu kër jàmbur di tooñ ay nit wala di empêcher ay nit ñu génn seen buntu kër wala di indi ay désagréments yoo xam ne nit ñi du ñu mën a noppalu fi ñu nekk. Loolu tamit rafetul. Man pour man njaay ca marché la, njaay ca marché ba, amul feneen fu ñu war a jaayee fu dul ca marché. Jaay mënoo jaay ci ay buntu kër rek di jaay ci ay place jàmbur. Ay xoolal Colobane fii, Colobane c'est fini maintenant. Ñi am foofu immeuble dëkk ci béréb yooyu jeex na, c'est terminé. Ñooñu ba ilaa yow mi den yaakaar naa ni foofu ah wala boo xanaa changement surprise am, parce que quand même ñooñu man bi ñun bi ñu nekkee xale tout petit dañ doon gis Colobane ay mais maquette ba ma nga fa ba tey. Maquette kañ lay jeex? Maquette depuis 50 ans maquette. Xam nga loolu tamit dafa war a jeex. Rond point Colobane même chose la, depuis ñi place yi fa nekk ñoo fa nekk ba tey. Foofu ngay xamee ndax dëkk avancé na wala avancé wul. À ce niveau là il faut que gars yi quand même jël à un moment donné état bi assumer ses responsabilités. Donc s'il y arrive moom Maître Bamba Cissé, eh ben ce serait vraiment le top quoi. Mais j'ai des doutes parce que fii quand même avec la politique là nit ñi dañuy solo. Yaa ngi wax bul seet Pape Moussa mi ngi koy wax sànq, bul seet ku lu neex ak lu naqari, da nga def liggéey bi. Mais est-ce que il va y arriver? Parce que des fois ils ne veulent pas trop inquiéter une certaine partie de la population, parce que dañuy ragal ëllëg bu amee échéance ñu bañ leen fal. Donc ce qui fait que ni duñu bëgg di jël yenn risques yi, dañuy commencer après ñu dellu ginnaaw. Léegi nag bés bu demee ba mbir mi mat sëkk, wax dëgg Yàlla, il sera un grand bonhomme à féliciter par rapport au travail qu'il aura fourni. Léegi tamit lu loolu kese aussi, man am na beneen affaire boo xam ne bëgg naa ko wax par rapport ak man mënuma comprendre sareet ci kaw tali. Man xaw ma ndax loolu mais fas warul daw ci tali goudronné. Mais fas Mais du pour loolu. Tali pour véhicule à moteur la. Mais fas waru daw ci tali. Fas amul, sareet amul assurance. Sareet lan la am pour mën a daw ak yow? Boo leen accidenté yéen ñaar wala ngay am choc, mais yow yaay perte. Alkaati du laaj sareet sa assurance, du ko laaj permis. Te tali bi ku ci daw loolu da nga ko war a yeyoo, da nga ko war a am. Mais pourquoi ñu leen di seetaan tout le temps ñuy def lu leen neex? Moi je pense que ni sareet ci warul nekk ci kaw tali. Ñi nga xam ne dañu bëgg liggéey nekk dans le transport, parce que lu ñu ci bari transport la ñuy def, mais nañu jël ay véhicules à moteur. Nañ ko wuti quoi. Mënuñu toog pendant 20 ans di yor même fas bi, wala pendant 10 ans bu fas bi kii demee ba mënatul ñu jël beneen fas. Nañu am ay ambition, jéem a def leneen. Boo commencé woon affaire bi sax, gis ne mbir mi ak dëkk baa ngi avance, dëkk baa ngi évoluer, nga jël les moto tricycle là par exemple. Par exemple am na yu rafet yoo xam ne mun na def transport, nga xam da ngay am sa assurance, am sa lépp.
Ci fas yi.
Mais fas yi ba pare nga gis ni xoolal ni ñu leen di bëgg rey lii nii. Xoolal tali bi nii, lii fas war na dawee nii? Nañ waxante dëgg rek, est-ce que fas war na daw ci tali bi nii? Tey nii bu ma la boo ko mbëkkee, Pa Moussa, yow léegi nuy defee? Ku kan mooy perte? Te kii alkaati da koy day romb ni alkaati, parce que alkaati mënu ci dara. Waaye borom oto bi moom dinañ ko laaj assurance, bu amul assurance dañ koy jàpp, dañ koy arrêté.
C'est clair.
Dafa est-ce que ñoom dañoo am ay passe droit wala déet? Bu la neexee ñu tuur dugub ci diggu tali bi, kenn du si mun dara.
C'est vrai.
Ba pare beneen affaire pour Bamba Cissé bii nii, wax dëgg Yàlla, affaire fas yi war nañ ko leen, fas waratul daw ci tali wala pousse-pousse waruñu daw ci tali ah kii.
Jël tali moom koy jël nañ ci ndogal pousse-pousse yi même ba ci.
Waaw, mais ci benn partie rek lañ ko jël Dakar.
Waa ci benn Partie, mais bon, am nañu sàkku pour mu gën a yaatu.
Xam nga Man par exemple tali BRT bi laa wax, par exemple tali BRT bi, mais xam nga benn tali benn benn voie kese la.
Waaye bu Benn voie.
Gis nga nu mu toll.
C'est-à-dire ku fa panne, c'est fini.
Wala Mais non seulement, mais fas bu fa ñëwee di daw nii, lu ko neex la day boo yàkkamtee sa yoonam ah.
C'est fini. C'est fini. Yoonam.
Il faut nga xaar ba mu yegg. Il faut nga topp ci ginnaawam. Loolu benn am na beneen boo xam ne aussi daf Non, yooyu yëpp ay chantier la ci dëkk.
Chantier la.
Dañ ko war a régler, dañ ko war a réguler. Dëkk dafa war a am yoon. Am na yoo xam ne kenn waru ko def. Beneen affaire boo xam ne tamit man, glissière de sécurité yi nga xam ne gars yi dañ koy mbëkk ak barrière BRT bi nga xam ne gars yi dañ koy mbëkk génn dëngal ko, mais Ah.
Dañ koy mbëkk mu dam. Est-ce que desati na sax glissière ci réew mi? Est-ce que desati na ay glissière?
Mais ñëpp ak yëpp dara desatu fi. Boo demee rond-point Patte d'Oie, sa xol bi day tàng.
Incroyable.
Da nga naan mais lii ay nit a ko def quoi, te ñi ko def dem nañ seen yoon. Fayuñu quoi, fayuñu dara. Société d'assurance yi lan lay jëriñ? Assurance bu sa oto defee erreur da nga war a fay.
Quand même.
Assurance bi moo ko war a rembourser nit ki par rapport à ses risques. Loolu moo tax muy fay assurance. Waaye day pare mu dem yoonam. Demal nga xool barrière u BRT bi. BRT ak nu mu rafetee. Damay fàttali lu ba dem naan dëkk bi au moins maa ngi sentir ni mi ngi avancé, parce que mi ngi mel ni comme les pays occidentaux. Xam nga, genre tramway et cetera. Xam nga léegi boo gisee ni ñu partie bi nga xam ne pour nit ñi la, dañ ko def entre nit ñi ak tali bi pour nit ñi mën a am fu ñu jaar. Mais camion dañuy ñëw mbëkk ko dem, yenn oto yi dañuy ñëw mbëkk ko dem. Da ngay gis ay kii mooy barrière en fer yooyu. Mais da ngay gis am na yoo xam dafa dëng, mais ki ko yàq anamu?
Gis.
On ne peut rien faire, dañ koy bàyyi noonu quoi. Te noonu la nar a mel pendant, noonu la fa nar a nekk nii, dañ koy romb ni kenn, les gens ils trouvent que c'est normal.
Comme ça.
Mais man ça me gêne beaucoup.
Te caméra de surveillance yi mënoon naa aider.
Ah.
Ma ne te caméra de surveillance yi
Mais quand mënoon na aider, wala ki ko def sax ñu xam ko wala ñu foto ko.
Identifier caméra.
Comme dañuy wax ay lan loolu nu mu tudd.
Amende.
Xaw ma lan d'alerte li wala yooyu.
Ah, lanceur d'alerte.
Boobu loolu Alerte la.
Ah, quand même.
Nga photo nit ki nga yóbbu ko, parce que dafa war a fay.
Quand
Boo ko yàqee da nga war a fay, parce que loolu xaalisu askan bi lañ ko defaree. Léegi da ngay bàyyi noonu. Man am na benn barrière boo xam ne gis naa ko dafa dëng ba ci kaw tali bi. Léegi boo ñëw da ngay obligé moytu. Ku gisul mun na ñëw rek yàq otoom dem yoonam. Wala sax nit ñëw xoosu ci wala je sais pas man. Xam nga yooyu yëpp dañ ko war a sóoraale.
C'est vrai.
Donc il faut que réew mi jaar yoon. Réew dafa war a am rigueur. Réew kenn mënu ko, nit ñi mënuñ leen bàyyi ñuy def lu leen neex. Ñu naan yoonu buur la.
Lu leen neex, quand même.
Mënoo ñëw di taxaw.
Dañ ko war a
Gis nga côté BRT bi aussi moo wax la leneen. Gis nga fi nit ñi war a jaar. Am yenn magasins yi seen marchandise la ñuy génnee ba ci kaw place bi ñu defar pour nit ñi di dox. Waaw, mais loolu ñooñu bu ñu bëggee magasin bu gën a rëy, du ñu dem wuti beneen magasin feneen. Mais seen am na ñoo xam ne dañuy jaay ay moto par exemple, mais seen moto yi ci biti lañ ko def. Magasin bu jaay moto jël moto yi mu war a jaay yépp teg ko ci fi nit ñi war a jaar, ba booy ñëw da ngay bruxlu pour mën a romb pour continuer. Mais loolu est-ce que c'est normal? Magasin yi moto yi nañ ko dugal ci biir, wala ñu am benn garage boo xam ne ñoom bu ñu demee ba négocier bëgg a jaay nit moto, bu boobaa ñu dem ci garage bi rek. Man da ngay gis sax yenn ci yeneen da ngay ñëw ci kii bi, kii commercial bi, magasin bi fi ñuy defee business bi ak yu demee noonu. Boo leen déggoo ngeen dem ñu livrer sa moto béréb sàngam.
Quand même.
Waaye moto yi fi ñu koy gaaree lu mat ay 50 moto la ñuy gaare, moto yu bees, ay Jakarta yu bees yu ñu war a jaay la ñuy teg noonu, ranger ko fi nit ñi war a dox. Est-ce que vous trouvez que c'est normal?
Toute ligne bi yëpp la. Ñii dañu créer ay kii, loolu ay fast food wala yu demee noonu, jël seen kii ubbi ko. Magasin fi ubbi ko ba ci fi nit ñi di war a dox.
War a dox.
Mais loolu, comment on peut être d'accord par rapport à ça? Donc yooyu c'est des te décision yooyu ci benn mandat mën nañ ko jël ba réew mi dootul loolu dootu fi amati. Mais c'est un risque parce que si vous le faites aussi, nit ñi mën nañ la mere parce que du ñu kontaan. Yow tam da ngay ragal, da ngay sóoraal ni xëy na peut-être mën nañ la bañ a voter.
Ci loolu la ñu war a génn nag.
Ci loolu la ñu war a génn.
Voilà.
Parce que ma ne la, pour xam ndax réew mi mi ngi doxal di rek, xool leen tali BRT bi, cat ba cat, ngeen xool ñin ñi fa nekk.
Incroyable.
Surtout côté parcelle bi yéeg, da ngay dem nga xool. Waaw, loolu doo leen ci jël ay décisions te loolu lu gaaw la de pourtant.
Bien sûr.
Lu gaaw la, mais pourquoi ils prennent pas ces genres de Chantier yi la quoi, il faut prendre des décisions ba pare jaarale mbir yi yoon quoi ci réew mi.
Donc ci chantier yi la bokk.
Réew mi dafa war a am yoon. Ku def dara nga fay.
Ñu xam loolu.
Et puis nga da ngay fay, et puis day tax nga gën a moytu sax pour beneen yoon.
Merci Aliou. Jërëjëf Pape Moussa, jërëjëf aussi. Soya Diagne bi, da nga ci comprendre dara ak mandat d'arrêt international bi dugg ak Akhenaton?